أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bii, di leen ziyaara, di ndokkeel mboolem ñiy waaj war a dem Makkatul Mukarrama, jooxe ponk lislaam bii di juróomeelu ponk, war a dem Almadinatul Munawwara, ziyaara ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Barab yu sell yooyu nga xam ne bépp jullit mi ngi am yéene ak bëgg-bëgg ak cofeel ak namm tànkam taxaw fa, jëmmam teew fa, ngir la fa ne ci aw yiw, la fa ne ci ngëneel, la fa ne ci ay leer, la fa ne ci ay tawfiq Yàlla. Ñiy waaj, Yàlla na sunu Borom dimbali leen ba ñu dem ak jàmm, Yàlla may leen kàttan ak wér, Yàlla sàmm leen ba ñu joxe ponk bu lislaam bii di xaj Màkk nam gën a mate, umra nam gën a mate, waaye ziyaara yonentu sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a mate. Julli, tudd Yàlla, jàng alquran, ñaan ci barab yu sell yooyu nga xam ne barabu nangu ñaan la. Jamono yi ñu fay teewit jamonoy nangu ñaan la. Yàlla defal leen xajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa zamban maghfura. Waaye di leen fàttali bunta ngëneel ak yiw bu tujjee ko, profitul gaaw, loo man rek xeeb ko, doyul. Barab boo xam ne julli fa ñaari rakk day gën junney julli yoo julli faneen, te la nga fa mën a joti bariwul. Bu la fa Yàlla yóbboo nga war a góorgóorlu te xam ne na julli fa gënee julli ci beneen barab. Mbooleem jaamu Yàlla yi, jëf yu baax yépp, noonu la fa gënee ci yeneen barab yépp. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ngeen sant Yàlla te xam ne defal na leen tawfiq, defal na leen gëneel, may na leen yiw woo xam ne bari nañu ko bëgg mu xañ leen ko. Bari nañu am yéene bëgg a dem Makka lool, Yàlla mayut leen wërsëg ak tawfiqu dem fa. Ñenn ñi am nañ wërsëg wi bu dee alal rek, waaye amuñu wér ga. Ñenn ñi am nañ wér, am nañu wërsëg, waaye amuñ tawfiqu war faa dem. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu fàttali nag képp ku dem ba Màkk, waay waay jublul te jiital Yàlla sa boroom, tàmbalee ci yem ci. Xaj dëgg-dëgg, xam nga lu muy firee? Mooy jublu, dog àdduna, bàyyi àdduna, jublu Yàlla, dem ca néeg boobu nga xam ne mooy néeg biñ njëkk sampal nit ñi ci kaw suuf, ñu di fa jaamu seen borom. Yàlla def ko muy xibla ak lislaam. Li àdduna di yaatu yaatu, fu jullit nekk rek buy kàbbar di julli di ko dàkk, di fa jéem a jublu. Xaj Makk nag daa am ay farata yu mënta ñàkk yoo xam ne benn boo ci sàggane ba yàqu na, xaj yàqu na, mënoo koo defar. Xaj yàqu na, mënoo koo dabu ci at mi nga nekk. Ponk yooyu nag la ca njëkk mooy xarmal, al ihram mooy xarmal, baat la bu rëy. Waaye lan mooy xarmal? Mooy fas yéene xaj. Dafa am melokaan wuñ koy defee ak barab buñ koy defee, ñu tuddee ko xarmal. Ci aada Sénégal, ñi xaj yi dañuy njëkkee al Madinatul Munawwara. Am na ñooñ dañuy xaj ba noppi dem Madina ziyaar yonent bi, waaye Sénégal yi ñaare dañuy njëkkee Madina ziyaar yonentu, def fa ay fan, Ziyaara barab yañ bëgg a ziyaara, door faa jógee dem ca xaj ga, jógee Madina dem ca xarmal, dem ca xaj ga. Ñu bëgg a fàttali fii hôtel ya ñuy dal ca al Madinatul Munawwara jege na jumaa yonent bi wala sori na ko. Am leen yitte ju tol ni bu leen nangu benn waxtu julli faat leen ca al masjidu nabawi. Waxtu yi juróom yépp bul nangoo jullee ci hôtel. Jàkk yi la gën a jege baax na, waaye boo mënee waaxu, boo soree mën a dugg oto, fexe ba waxtu yi juróom yépp di ko teewee ci jàkkaay yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, di fa julli ay farataaki naafila, di fa jàng alquran, di fa tudd Yàlla, di fa teewlu soxla yi, di ko ñaan, di teewlu soxla yi mbokk yi, di leen ñaanal Yàlla ci xol bu set, bu leer, bu dogu. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye bàyyi xel ne saa bu ngeen waree jógee Madina dem Màkk, war a xarmal nag, fas yéene xaj, ñetti xeetu xaj mi ngi taxaw ci sa kanam. Bu la ci neex tànn, waaye am na bu gën de, boo ko mënee nga tànn ko. Am na ñuy juum fii ca hôtel yañ dal, dañuy xëy ay nit gëmloo leen ne mën nañoo xarmale fii door a dem. Ñenn ñi dañuy waaj ba jekk xarmal, teraxlaayu làmbaayu ca seen hôtel ya door a génn. Te mbokk yi, loolu njuumte la. Wa in aftaakal muftuun, ak lu la nit mën a wax ak fu mu la mën a wax ne fa la ko teg, loolu njuumte la. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Madina googu la dëkkoon, dund fa 10 xat ba Yàlla farataale ci moom xaj, mi ngi ci Madina googu. Ba muy jóg di xaji, mënoon naa xarmalee këram, ay saxaabaam xarmalee seeni kër, waaye defuñu ko de. Dañoo ànd ñoom ñëpp génn Madina dem ba Zul Xulayfa, ñoom ñëpp ñu bokk fa xarmale. Zul Xulayfa barab yaa nga fa ba léegi, waaye barab ya waajal nañ ko ngir ku bëgg a xarmal, lépp lu xarmal laaj ma nga fa ba doy. Sangukaay yaa nga fa. Tey sax biiru Ali lañ koy tuddee, wala abaaru Ali. Biiru mooy teen, abaar ay teen, ñu tuddee ko Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Jumaa ju maga nga fa, képp ku fa dem waajukaay yaa nga fa, mën nga faa waaj sangu cangaayal kii xarmal, dem ca jumaa ja julli farata, wala bu dul waxtu julli farata nga naafila. Ñay jaay yére xarmalit ña nga fa fees dell la, foo tourné gis leen. Kon foofa xarmalukaay la, te mooy xarmalukaay bu wér bi. Fa la yonentu xarmale woon, fan la ay saxaabaam xarmale woon. Mooy xarmalukaay bu gën ci mboolem fu nit mën a xarmale ne maa ngi xaj, ndax foofu la ko yonentu defee woon ak ay saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain. Xam nga Sénégal sunu miiqaat dëgg-dëgg mooy Juhfa. Sénégal ak réew yi Afrique soowu jant gi, réew yi ñu dendal ak yu ñu sori yu bari, seen xarmalukaay mooy Juhfa. Waaye nag képp ku jaari Madina xarmale ca xarmalukaay waa Madina, loolu moo dal Sénégal. Kon ngir Yàlla bu la kenn xarmalloo ci sa biir hôtel, sa biir daluwaay, demal ba Dul Xulayfa. Naka ngay xarmalee? La cay jiitu mooy da nga sangu comme ni ngay sangoo ngir laab, doonte defoo dara luy waral sangu, daa bokk ci sunnay xarmal sangu. Sangu mi bu noppee fekk waajal nga say yére, nga teraxlaayu làmbaayu colaayu way xaj yi ni ñuy solo. Boo ca noppee dem ca jàkk ja julli ñaari ràkk yoo xam ne bil kaafiruuna wal ixlaas, maanaam ràkk bu njëkk fatiha ak suratul kaafiruun, ñaareelu ràkk fatiha ak suratul ixlaas. Loolu moo fa gën. Waaye bu doon julli farata it, bu la neexee boo jullee farata ba noppi nga daal di xarmal. Xarmal gi daal gannaaw julli lay doon, moo xam farata wala naafila, ci ngay fas yéene xaj, ci ngay fas yéene xaj. Bu dee da ngay jiital umra it, muy li ñu tuddee tamattu, nga fas yéene umra. Waaw, loolu danañ ci ñëwaat.
Wax naa la léegi ñetti xeeti xaj moo ne ci sa kanam. Dafa am lu tudd ifraad, mooy wéetal xaj, am lu tudd tamato, am lu tudd xiraan. Tamato mooy ak bànneexu, xiraan mooy lëkkale boole. Moo tax boo xamee turi rek, xiraan mooy ba nga yéene, da ngay yéene umra ak xaj, ñaar yëpp ngay yéene dem. Boo demee Màkk def say tawaaf, dox say Safa ak Marwa, xumra ja féete na boor, nga continuer xaar yow mu tarwiya, dem Mina, dem Arafat ba xaj ga jeex, xaj ga mat. Tamattu nag moo ci gën a yomb. Li ëpp ci xujjaaj yi moom la ñuy def. Ñu bari it boo leen dégloo ñu tànnal la ko ne la mooy xaj gi gën. Déedéet, du mooy xaj gi gën, waaye mooy xaj gi gën a yomb. Ndax moom boo xarmalee umra fii ci Dul Xulayfa, Biiru Ali, boo demee Màkk dem tawaaful qudum, wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon, dox Safa ak Marwa, sa umra jeex na, da ngay yeewee ko, da ngay summi say xarmal di sol yére nga daan sol, sañ a jëfandikoo parfum ak lépp luñ daan tere ko xarmal, ba xaj gi jege si nga door a dem xarmale waat ca fa waa xarmalaat, nga door a xarmalaat, door a tàmbali xaj. Loolu mooy tamattu. Waaye mbokk yi, ngën ji xeeti xaj rawat na ci mazhab imam Malik radiyallahu anhu mooy ifraat. Waaw, te ifraat moomu it buñ delloo ci cosaanu lislaam dañuy fekk ne moo gën a mat, moo gën ci xeeti xaj yi. Lu waral ñu wax loolu? Gis nga yonentu sallallahu alayhi wa sallam ca xajam gu rëy googa mu ànd ak mbooloom saxaaba yu baree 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 bari, te waxoon leen xudu anni manasikakum, lépp lu ngeen def ci xaj gi dee leen ko jëlee ci man, roy leen ma. Xadis ya wuute nañ ban xeetu xaj la def. Am yu tudd ifraat, ay mbooloo nettali ko. Am yu tudd tamattu, ay mbooloo nettali ko. Am yu tudd xiraan, ay mbooloo nettali ko. Te xadis yëpp mën ngaa wax ne maanaam lu ci ne rek ay xadis yu wér tegtale na ko. Doonte xadis yi ëppante nañ, gën nañoo dëgërante. Moo tax bu ñu bëggee tarjeex dañuy jàpp ne la gën a woyof ci wax yi moom mooy tamattu. Tamattu gi ak ni ko nit ñi defee tey moo gën a sori neen yonentu noonu la xajee woon. La gën a dëgër kay mooy ifraat la wala xiraan la, ifraat la wala xiraan la. Waaye la gën a dëgërataat ba tey dañuy fekk ne ifraat la yonentu defoon sallallahu alayhi wa sallam. Fekkit ne ginnaaw yonentu ay saxaabaam ginnaawam ni Seydina Abubakar, Seydina Omar ba ci Seydina Ousmane lañ doon xajee Màkk mooy ifraat. Bal Omar ibnul Xataab moom da doon xaaye sax tamattu, di wax nit ñi ne nañ ifraat. Am na xadis bu wax ne du Omar rek, waaye Abubakar ak Omar dañ doon aaye nit ñi tamattu, di leen digal bu ñu xaj ñu ifraat. Lenn ci nooni saxaaba yi jam lislaam di wax ne Omar lu tax muy tere nit ñi tamattu te lislaam nangu ko, yonentu jàngale ko, alxuraan jàngale ko. Ñu leen waaw, parce que Omar moo doon amirul muminin, moo jiite jullit ñi, borom kër gu ne kay ci sa biir ak njaboot sañ nga leen a tànnal la gën, ne leen bu leen def lee def leen lii, yëpp baax na, waaye lii moo gën, def leen lii. Bu ngeen bëggee jënd sax lu ngeen di sol ak lu ngeen di lekk, da ngeen di tànn la gën. Kon bu jaamu Yàlla jotee, ñett ngi sa kanam, yëpp baax na, waaye bii moo gën. Omar tànn nit ñi, def leen bi gën. Boroom xam-xam yi jëlee ci njiit sañ gim sañ di wommat mbooloo mam jiite ca la gën, di leen wat ndikoo yeneen ya doonte baax na. Wa ala kulli xaalin, saxaaba yi dañ doon ifraat gannaaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ay jamono xawoon nañ koo bàyyi, xawoon nañoo bàyyi tamattu. Waaw, ma fàttali nag ne ci luxa boroom xam-xam yi ñaare bu ñu waxee tamattu rek léeg-léeg day yóbbaale xiraan, moo tax may tudd tamattu ak ifraat. Ay jamono xawoon nañoo bàyyi tamattu. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ci jamonoom doon na fatwa nit ñi ne leen nañ tamattu, ba lenn ca saxaaba yi di ko ñaawlu. Xadis yi tudd nañ Abdullah ibnu Zubayr, tudd nañ mbokkam Urwatu ibnu Zubayr. Kan ci ñoom moo weranteeg Ibnu Abbas? Ñu ne Ibnu Abbas: waaw yow, bàyyil nit ñi ngay sànq, Di leen tamattu loo te lii ci tamattu gi. Ibnu Abbas ne leen tamattu dagan na, yonentu sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, digle na ko. Wax nañu sax kim doon waxal moo xam Abdullahi wala Urwatu Ibnu Zubayr, nee na ko demal nga laaj sa wayjuru jigéen, demal nga laaj sa wayjur mooy Asmaaw bintu Abi Bakrin. Ba mu ko laajee mu ne waaw, wax na dëgg de, yonentu jàngale na loolu. Waaye teewul daal nee nañ Ibnu Abbas bàyyil tamattu gi ngay digal nit ñi ak di leen ci fatwa. Ibnu Abbas na leen yonentu jàngale na ko. Ñu ne ko waaye Abu Bakar ak Omar, rawat na Omar, xadis bi gën a bari Omar daf ko doon aaye, wala Abu Bakar ak Omar dañ ko doon aaye nit ñi. Ibnu Abbas ne leen waaw yéen ndax da ngeen a bëggaale ko, yéen daal du ngeen dañ di mel nii ba musiba mbugal di leen dikkal. Ma naan leen yonentu nee na, ngeen naan ma Abu Bakar nee na wala Omar nee na. Xissa bi ñu bari buñ koy nettee foofu lañ koy yemale te yemu fi. Ba leen Ibnu Abbas waxee lool, Urwatu Ibnu Zubayr daf ne ko yow Abu Bakrin ak Omar ibnul Xataab ñoo la gën a xam sunna si yonent bi, lu mu jàngale lu mu digle, ñoo la ko gën a topp. Ibnu Abbas nangu loolu, nga xam ne lii bu doon ab débat la, Ibnu Abbas ak la xam-xam ba di rëy dañ koo gañe ci débat bi. Waaw, ndax nee na nit ñi def leen lii, ay nit ñëw ne ko lu tax ngay digal nit ñi lii, mooy leen yonentoo ko digle woon. Ñu ne ko Abu Bakar Omar da ko doon, dañ ko doon tere. Mooy leen ma ne leen yonentu nee na, ngeen naan ma Abu Bakar nee na, Omar nee na, xanaa da ngeen bëgg a ko. Ñu ne ko yow Abu Bakar ak Omar ñoo la gën a xam sunna si yonentu, gën la koo topp. Ibnu Abbas dafa nangu loolu. Doonte xissa bi boo delloo ci maraaji yi ak masaadiru xadis yi, da ngay fekk ne riwaay yi am na jafe-jafe, doo wala sax doo ko fekk, mën ngoo fekk nag ci yeneen téere, waaye ci maraaji yi ñuy tibbee xadis yi, téere yi xadis yi tax a jóg, ñaare doo ko fekk. Wala kulli liñ ci bëgg a jàngee ñun rek mooy fonk gu saxaaba ya fonkoon ifraat ci xaj ak jiital gën ko jiitaloon ci lépp. Loolu rek bu wuute amee, yonentu moom daa ifraatoon wala daa xiraanoon wala daa tamatoon, ay xulafaawam ñëw gannaawam ñoom ñëpp di ifraat, loolu doyoon na lëngal ci ne ifraat moo gën a kawe ci mboolem xeeti xaj yi. Waaw, donte daa métti nag, moo gën a métti te nit ñi comme lu yomb la ñuy wër, waaye kuy wër lu yomb it nag ba Yàlla yóbbu la Màkka, wax dëgg ak ni fa dem jafe ak li ngay dépassé ci alal, li ngay bàyyi say liggéey ak sori say bokk, sori sa kër, passé fa ay fan, nekk ci barab yu sell, nekk ci fan yu màgg, foofa bul fa xool lu gën a yomb, xoolal la gën a baax mooy ifraat. Waaw, bu dee ifraat la nag, fii ngay xarmalee ci Zul Xulayfa wala Biiru Ali, da ngay fas yéene xaj yem ci. Bu doon tamato nga tànn moom da ngay fas yéene umra, waaye bu dee xiraan nga tànn da ngay boole ñaar yëpp, da ngay yéene xaj ak umra yëpp. Comme dañuy ifraat nag, da ngay fas yéene xaj rek, daal di tàmbalee labbayk, labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Baat yu màgg la, baati tawxiid, wéetal kennal Yàlla. Baat yu lu muy firi, Yàlla yaa woote wuy si naa, Yàlla wuy si naa sab woote, Yàlla maa ngi lay wuy si di seedal ne yow rek kay buur, yow rek kay Yàlla, duñ bokkaale kenn, du bokk ak yow dara ci sa nguur gi, kenn du Yàlla ku dul yow. Yàlla cant yëpp ak xéewal yëpp ak nguur yëpp yow dong yaa ko moom, yaa ko yeyoo. Yàlla amul kenn kuy bokk ak yow ci dara. Baat yooyu nag danga koy taqoo ba nga xarmale rek nga commencé jublu màkk, dugg nga ca kaar ba, yaa nga ca yoon wa. Waxuñ nga taqoo ko taqoo mel ni kuy wérd, waaye daal bul ko bàyyi, bul ko bàyyi. Du tee boo gëmmentoo nelaw, boo yeewoo beesalaatal labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Boo bëggee waxtaan, boo waxtaanee ba noppi beesalaatal, boo duggee wanag ba génn beesalaatal, boo lekkee ba noppi, boo naanee ba noppi, boo dajeeg nit nuyu wanteeg moom jàmm sante, boo noppee rek beesalaatal labbayk. Naka noonu bu jamono yi du soppeeku, yaa ngi woon ci yoor yoor, bëccëg ngi tàng, beesalal labbayk. Yaa ngi woon ci bëccëg, ngoon a ngi dugg si, beesalal labbayk. Jant a ngi soo, beesalal labbayk. Bët a ngi set, fajar a ngi xar, Fu jamono soppeeku rek noonu la ko yonent doon defee. Wëlbatiku mbir yi ak wëlbatiku jamono yi day beesal labbayk. Kum jëflanteel wala lu mu def ba noppi rek beesal, bu jamono soppeekoo it mu beesal. Labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Baat yu yomb la, nga mokkal ko door a dem. Boo ko mokkul it alhamdulilah, xujjaaj ñaari dañuy ànd ak ay guide yu leen di jàngal, di wax, mbooloo mi ànd ñoom di wax ca biir kaar yaag ca yoon ya. Ñenn ñi sax di ko wayantu: labbayk allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Noonu ngay nekkee ba duggu màkk. Boo demee màkk ba wàcc sab dal, dugg sab hôtel, jël say caabi, tawaaful qudum, bul am benn yitte lu dul yaa nga jëm ca kaaba ga. Nga bàyyi sax la bayka ji, dem wëri kaaba ga juróom-ñaari yoon. Loolu la ñuy tuddee tawaaful qudum. Wër gi it da ngay dem ba tolloog alxajarul aswad, foofu nga tàmbali wër. Saa boo tolluwaatee moom rek am nga benn, boo fi tolluwaatee muy ñaar ba juróom-ñaari mat. Léeg-léeg mu xaw a métti ngir mbooloo mu bari, mën a yàgg it jël temps bu bari. Léeg-léeg sax waxtu julli fekk la fa di wër ba mu yàgg ñuy taxawal julli tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee wala suba, lu mu ci mën a doon rek. Bu ñuy julli bala ngaa wër kaaba ga day fekk waaj nga, yaa ngi laab. Bu ñuy julli nga ànd ak mbooloo mi julli, boo noppee nga continuer. Jamono jii ngay wër kaaba gi jamonoy ñaan la ak tudd yàlla, di teewlu soxla yi. Jërul biral, ku ne di biral mu indi fawda ak jaxasoo ak pëccoxoo ak lorante, loolu mën naa ñàkk. Waaye say soxla nga di ko teewlu di ñaan. Photo yeeg vidéo yi jaru ko, lu mu néew wala mu ñàkk sax xëy na moo gën. Def ko ngir leneen nag moom musiba la. Def ko ngir wane woog poogare woog ngistal, loolu musiba la, lu mota moytu la. Waaye ànd ak teewlu ak toroxlu ak di ñaan yàlla ak tudd yàlla, rawat na ba ngay door a yegg say bët tegu ci kaaba gi. Nitu yàlla yu baree bari yàgg nañoo wax ne jamono jooju ngay njëkk gis kaaba gi, rawat na sa bët a ngi ciy tegu nga jàkkaarloo moom nii, boo fa ñaanee yàlla nangul la. Foofa da nga ko war a tànnal, beral ko ñaan gu rëy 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 rëy, beral ko ñaan goo xam ne fa tabarakallahu day am solo lool. Boo noppee ci wër kaaba gi juróom-ñaari yoon, nga julli ñaari rakk ci maqaamu Ibrahim. Bu xatee ba mënoo faa jullee biir masjidul xaram, biir jumaa ji yëpp foo fi jullee baax na, jullil ñaari rakk nga daal di dox dem Safa ak Marwa. Tàmbalee ca kaw Safa, yéeg ca doj wa, jublu xibla, tudd yàlla, kabaar, ñaan, daal di dox dem Marwa. Boo demee Marwa nga defaat noonu, ñëwaat Safa, delluwaat Marwa, ñëwaat Safa, delluwaat Marwa, ñëwaat Safa, delluwaat Marwa, muy juróom-ñaari yoon mat na. Diggante bi batnul masil am na ay mandarga yu la koy wan, ay lumière yu am couleur. Waxuñ jigéen waaye góor moom saa ba fa tolloo ba moom batnul masil nga xaw a daw, xaw a waaxu ba génn ko. Bu dee jigéen nag moom ca doxukaayu jigéen ña mën naa dox lépp, jarul muy daw dara. Boo noppee ci dox Safa ak Marwa googu, ñenn ñi dañuy jaar Zamzam wut ca ndox ma, waaye ndoxu Zamzam jàppande na Màkka fépp. Zamzam it jamono ji nga koy naan di ñaan di teewlu soxla yi, bëri na ci nit yàlla yi, borom xam-xam yu mag yi. Am na ñooñ sax seeni wayjur ñoo dem ca Zamzam yéene ci naan gi ñu naan ndoxum Zamzam, yàlla may leen doom ju am xam-xam, doom ju liggéey lislaam, yàlla may leen doom ñu màgg di ay jant yu leeral lislaam, leeral àdduna. Barabu ñaan la de, soxla yu rëy yu mag yi. Waaw, ñii dégg suñu kàddu nag ñi ngi leen di fàttali suñu bopp, bu leen ñu fàtte ci ñaan ci barab yu sell yooyu. Ñu fàttali it bu dee góor la, xam nga jigéen moom ba muy xarmal, jigéen day sol ay yéreem nam daan solo. Yére xarmalu jigéen amut. Jullit bu jigéen na muy dëkkee, na muy dundee, na muy sol, suturaal awraam, di muur léppam ba mu des xar kanamam ak tenqam, ca këram ak ca marché ba, noonu lay continuer ca xaj ga. Góor moo soxla yére xarmal muy taraxlaay ak làmbaay, waaye bëgg nañ sax mu feeñal benn mbagg bi, comme noonu nga gis xujjaaji di ko defee ba muy def tawaaful xudum ba noppi.
Yéeg nga Makka, def nga tawaaful qudum, dox nga Safa ak Marwa, delluwaat ci sab dal. Fan yi nga fay def noonu te xaj gi commencé gul dëgg-dëgg, lañ waxoon ca Madina, bul nangu benn waxtu faat la foofa ca almasjidul xaram. Boo xawee sori, boo jullee timis jërul dellu, mën nga faa toog say azkar, say ñaan, say nawaafil ba julli gee. Fajar nga teel a jóg, fexe ko fa jullee ji, tisbaar ak takkusaan yi nga di ko defee noonu. Profito lu métti métti, feeg Yàlla ngi lay may kàttan ak wér, del teewe waxtu yu juróom ca almasjidul xaram. Boo soree ba mënoo ko nag, yeneen jàkk yëpp yaa ngi ci xaram ji, foofa julli rek alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla. Waaye loo ko mën a di it, saa boo ko jekkoo rek demal masjidul xaram. Nekk Màkka mën ngaa dox say soxla ak say yitte yu dagan ba yawma tarwiya, mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski, ci la xujjaaj yi génn, oto yi ñëw, ñu dem ca Mina. Foofu la ñuy yendu fanaan. Mina la ñuy jullee tisbaar, takkusaan, timis, gee, suba. Kon daañ yendu fanaan. Julli yi ñu fay julli it, kenn du fa wàññi julli, dañ koy matal. Déet, maanaam foofa dañ fay wàññi tisbaar ak tàkkusaan, di fa wàññi gee, waaye kenn du fa boole julli laa bëgg wax. Dafa am ñuy juum bu ñu demee Minan jàpp ne dañ faa war a boole tisbaar ak tàkkusaan, dañ fay boole timis ak gee, waaye déedéet, dañuy jël tisbaar, xaar tàkkusaan waxtoom jot, timis waxtoom jot, gee waxtoom jot. Buñ jullee fajar nag, kon génn nañ bésu juróom-ñetteel bi, ñu ngi ci juróom-ñeenteelu fan, mooy yawmu Arafat. Suba teel gannaaw julli fajar lañ fa war a xëyee dem Arafat. Waaw, ànd ak nag xaj geeg niñ ko nosee ak mbooloo yeeg seen man-man ak seen sañ-sañ, léeg-léeg yëfi oto yi xaw a tardé, muy xaw a naaj. Waala kulin daal, dañuy xëy ci juróom-ñeenteelu fan bi, ci la xujjaaj yi di xëy war a dem Arafat. Arafat googu nag moom it dañ fay yendu ba jant so, jullee fa tisbaar ak tàkkusaan jamaan wa qasra, maanaam dañuy boole tisbaar ak tàkkusaan, jamu taqdim. Bu tisbaar jotee rek dañ koy julli, julli waale tàkkusaan, waaye dañuy wàññi ñaar yëpp, bu ci ne ñaari rakk lay doon. Kon Arafat bés bu màgg la, bés bu màgg màgg bu rëy rëy ci xaj gi, moo gën a jëmbal, gën a nekk ramzu, gën a wane xaj màgg. Barab la bu màgg, ay montagne yu rëy yu yaatu, àdduna bay xaj yëpp dajee fa. Waaye bés lu bésu jaamu Yàlla de. Sénégal yu bari ca Arafat ña nga ca waxtaan ya, ña nga ca coowalo xaqataay, ñenn ñaa nga ca ataaya yaag lekk yaag naan ya. Illa man rahima rabbuka. Am na ñu xam li leen tax a jóg di profitoo, ña nga yendoo toroxlu ak ñaan ak jaamu Yàlla, ña ngay julli, ña ngay tudd Yàlla. Te Arafat looloo ko tax a jóg. Du barabu politique, du barabu fo ak mbumbaay ak yenn melokaan yi yépp mën na faa ñàkk. Am na jabalu raxma, montagne bu jafe yéeg, ñenn ña di gaañ seen bopp ngir bëgg faa yéeg. Waaye daal yow Arafat nekk ga nga fa nekk rek, loola mooy farata ja ba jant sooyee la fa. Faal nag te incha allahu sax bala faa kenn jógee jant so, sowu jant fekk la fa, loola mooy farata ji mënta ñàkk. Taxawaayu bëccëg ba ci waajibaat la bokk, comme tawaaful qudum, mais du ñàkk beneen yoon ñu ñëw ci waajibaatul xaj. Waaye daal faal ba jant sooyee la Arafat. Te mel na ni ñay saytu xaj ga ca waa Màkk, ñoom ñi ngi bàyyi xel di dimbali nit ñi, tëj sax buntu ya ba kenn du mën a génn feek jant sowul. Te bu jant sooyee it kenn du fa jullee timis, dañ fay jógee dem ba Musdalifa. Ñenn ñi bala ñu faa yegg mën naa am digg guddi lay doon, dana guddi lool. Waaye daal bàyyil ba yegg Musdalifa rek nga door a julli timis, julli gee. Jamaan da nga leen di boole te wàññi gee gi. Jamu taaxiir, ku Yàlla dogal nga teel a yegg Musdalifa gee jotagul, doo julli timis, da ngay bàyyi ba gee jot. Musdalifa googu it fa la xujjaaje di fanaan. Buñ fa fanaanee ba bët set, loolu mooy ñi ngi ci bésu fukkeel, te mooy bésu tabaski. Waaye ñu war a xëyee Musdalifa googu, jaar ca al masharul xaram, tudd fa Yàlla, ñaan fa ba jant di bëgg a fenk wala mu fenk, ñu doon départ fa dem Minan.
Muzdalifa gi buñ fi fanaanee bu bët set daal, fa la ñu jógee war a delluwaat Mina. Mina googu ñu bàyyee ko woon dem Arafat, foofu la ñuy delluwaat. Balaa ñuy dem nag dañuy for ay xeer yóbbaale. Luñ fay defi dañuy sànni jamra, dem sànni jamra. Kañ lañuy sànni jamra? Saa buñ yeggee Mina. Buñ jugee Muzdalifa daal, buñ fa xëyee, ku yegg Minaan rek sànni jël jamra. Buñ sànnee ci bés bi dañuy continuer Minaan googu, duñ fa toog. Waaw, am na sax Sénégal léegi ak yeneen réew ñu fay toog, waaye la gën lay cosaan ci xaj mooy buñ sànnee jamra ci bésu tabaski bi nañ fa jógee dellu màkk. Dellu màkk xaw naa sori, waaye oto yaa nga fa. Ñi am kàtt nag wér di ay ndaw mën nañ koo dox. Léeg-léeg sax dox bi mooy gën a gaaw ndax oto yeeg yéexaayu yoon wi ak xumbaay ba. Dellu màkk ngir defi lan? Tawaaful ifaada, wëriwaat kaaba gi. Tawaaful ifaada, wër gi nga xam ne moom mooy farata, mooy li mënta ñàkk. Waaw, yi mënta ñàkk ci xaj tàmbale woon nañ ci xarmal, jaar nañ ci arafaat, mënta ñàkk. Ñetteel bi mooy tawaaful ifaada, wër gi ñu def ci bésu tabaski. Moom it na nga defee woon gee rek, juróom-ñaari yoon lay doon. Nga tàmbalee xajru aswad, saa boo fa yeggee am nga benn ba juróom-ñaari mat. Xajru aswad moom it ba nga fa tolloo war a tàmbali ak ba boo doxee ba yegg fa, boo ko mënee da nga cay teg sa gémmiñ. Boo mënul loolu ngir xataay, nga fexe ba teg ci sab loxo, jël loxo boobu tegaat ci sa gémmiñ. Boo mënul loolu it, boo tolloog moom nga kàbba. Moom daal boo ko mënee tegal sa gémmiñ, boo ko mënul tegal sa loxo teg ci gémmiñ gi min xayri taqbilin. Boo ko mënul nga wax allahu akbar te continuer. Mag wala ku wéradi, rawat na soxna yi amuñu doole, nekk fi boo xante ba bëgg a fitnaal sa bopp, bëgg a gaañ sa bopp, xaw naa mën a ñàkk, jaru ko. Ku ko am kàttan ngeeg man gi nag nga defee ko noonu. Faal daal farata ji moom nga def ko mooy na wër yi mat juróom-ñaar ci laab, ci sutural awra, ànd ak yaa ñu tudd Yàlla, di teewlu, di ñaan say soxla ak soxlay képp koo bëgg a ñaanal, di ñaanal jullit yépp, di ñaanal àdduna. Tawaaful ifaada gi boo ci noppee, ma bi may wax léegi ci ponk yi mënta ñàkk ci xaj, bu dee yow ba nga yegsee màkk defoon nga tawaaful xudóom, dox Safa ak Marwa, dox Safa ak Marwa googu ci farata yi la bokk. Waaw, kon yow xarmalee nga Dul Xulayfa, ba nga demee màkk def tawaaful xudóom ba noppi def nga Safa ak Marwa, loolu beneen farata la. Yow mu Arafaat dem na, jot na, dem nga Arafaat, taxaw nga fa ba jant so, beneen farata la. Boo defee tawaaful ifaada sa ñeenti faratay xaj jeex na. Waaw, bu dee defu ko woon Safa ak Marwa nag, wala sax yow da ngaa yéex ñëw ba defoo tawaaful xudóom ak ñoom, kon tey jii ci bésu tabaski boo defee tawaaful ifaada ba noppi nga dox Safa ak Marwa, say farata door a jeex. Moo tax daanaka xaj gaa ngay jeex. Bu boobaa nag sañ nga summi sa taraxlaay ak làmbaay, muy sa yérey xaj, sol sa yére na nga daan solo. Lépp luñ la tere woon ngir xarmal dagan na. Boo noppee da ngay watu, sañ nga laal parfum ak xet gu neex gu ñu doon tere, sañ nga wat say kawar, sañ nga leewi say wex, yépp yu la xaj tere woon rek sañ nga ko. Léegi nag nga delluwaat Minan. Bésu tabaski bi bés bu métti métti lay doon ci xaj gi nag, ndax ba nga jógee Arafa ñëw fanaan Musdalifa, da ngaa xëyee Musdalifa war a dem Mina, sànni jamra, war a jógee Minan ñëwaat Makka def tawaaful ifaada, balankee noppi bay delluwaat Minan. Man naa am bés bi bu jeexul it dana cate lool. Yii mën nga cee yendu ba jant so, wala bés ba dana cate lool nga door a noppi. Waaw, Minan loo fay defewaat, da nga fay amiwaat ñaari fan yoo xam ne wala ñetti fan yoo xam ne sànni jamra rek, bu la neexee ñaar, bu la neexee ñett. Fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaqara fala isma alayhi liman ittaqa. Jamono jii nag mel na ni ñu baree bari ñaari fan la ñuy def, waaye ku mën a def ñetti fan it baax na, te mooy la gën a mat. Li mat a xam lool fii nag mooy ñaari fan wala ñett yi ngay defaat Mina, naka ngay sànnee jamra bokkeewul ak na nga ko defee woon ci bés bu njëkk ba. Nga xam ne da ngaa sànni woon juróom-ñaari doj keroog ba nga fan, maanaam na nga ko defee woon ca démb ja ba nga fanaanee Musdalifa ba xëyee fa dem Mina.
Gannaaw tawaaful ifaada, gannaaw tawaaful ifaada ba delluwaat Mina, da nga fay fanaan. Boo xëyee du suba teel gi, du yoor yoor bi, sañoo sànni jamra. Waaw, ñu bari nag daañu la wooyee falal di la sànni loo suba teel ak ñiy sànni yoor yoor ak, waaye lii mbir tey mbir mooy da ngaa war a xaar ba zawal, gannaaw tisbaar, ba tisbaar jot nga door a sànni jamra, delluwaat ca dal ba. Bu subaa ci même waxtu woowu nga delluwaat sànniwaat jamra. Noonu la yonentu defee woon sallallahu alayhi wa sallam. Jamono moo soppeeku, ñu bari bëgg a woyofal yu baree bari ci mbir yi ak bëgg laa gëmloo ne yëpp a yem, waaye yemuñu de. La yonentu tànnal, la yonentu defoon ne leen xudu anni, jëlee leen ci man manaasikakum, jëleel ci yonentu te lu jàppandi la. Moo tax lu mu metti lu mu xat-xat rek bàyyil ba waxtoom jot nga door a dem sànni jamra. 2 fan wala ñett léegi sax xaj jeex na, xëy na dem toppatoo say bagaas ak say waajtaay, war a dellusiwaat ak jàmm. Loolu moo lay bëgg a dese màkk. Waaw, jamra yi it ñett la. Dafa am jamratul ula, wusta, aqaba. Boo xëyee ci 2 fan wala ñett yi ngay dem jamratul ula sànni fa juróom-ñaari doj, wusta nga sànni fa juróom-ñaari doj, aqaba nga sànni fa juróom-ñaari doj. Ci pas-pas yi am na ñuy juum fii di wax ne ba Yàlla farataale xaj ba léegi fa xujjaaj yi di foree jamra ya ak ni xujjaaj yi toll at mu jot te jamra ya du jeex, kéemtaan la. Waaw, màkk moom lépp kéemtaan la, waaye doj yooyu it nag amul genn kéemtaan gu beru gu ci nekk. Doj ya ñoom ñay nose xaj ga dañ ko fay sotti, dañu xam ne lii mënu fee ñàkk, dañ ko fay soxla. Ca boori Musdalifa ñu tasaare ko fa, xujjaaj yi man di fa fore ay doj. Bu ñu yëgee ne ma ngay wàññeeku, ma ngay jeex, ñu dañuy sottiwaat. Ñenn ñi di wax ne fii ñuy sànni jamra yi it kéemtaan gu rëy fi nekk, ndax kàmb yi pax mi ba léegi feesul bañ fartaale xaj ba léegi, wala ci jamono Ibrahim ba léegi alayhi salaam. Loolu yëpp ay njuumte la. Foofa dañ koo liggéey mu nekk ay kaaw yoo xam ne bu nit ñi sànnee doje foofu la jëm ci suuf, te bu fa dajaloo it ba jëm ci fees dañ koy wiide dindi ko. Waaw, ab jullit wërta aj diineem ak pas-pasam ci ay gëm yoo xam ne gëmuwul. Mel loolu da koo yéem, looloo koy wan dëggug lislaam. Te mbir ya fekk demeewul noonu. Lislaam ak wéram ak leeram dafa doy sëkk ci képp kuy xalaat, kuy waaru, kuy yéemu. Waaye soxlawul yeneen yu ko ay nit di waxal ci ñàkk xam, soxlawul yeneen yu ko ay nit waxal ci ay sos. Moo tax yooyu ñi ci am pas-pas yooyu nañ xam ne du noonu. Ñey sànni jamra it mel ni kuy xeex naan dañuy jam seytaane, di wut xeer yu rëy di sànneeg doole, yooyu yëpp mën na koo ñàkk. Yow daal sànnil sa juróom-ñaari doj mu nga sonnee ko nag, di ko compter muy wóor, mu wóor na ne matal nga, nga yem ci. Te jamra yi it sànni nga, dugg nañ fa ñu war a dugg, fa tabarakallah. Lii daal mbokk boo ko defee mooy sax xaj mat na. Maa ngi ñëwaat ci xeetu xaj yi, ifraat, tamattu, xiraan. Li ñu doon wax mooy kii ifraat te mooy ngën ji xeeti xaj, ndax moo gën a dëgër ne moom la yoon defoon ci xajam ga, ay saxaabaam rawat na ay xulafaawam gannaawam, moom lañ doon wéyal, moom lañ doon digal nit ñi, te moo gën a matit ngir lan? Képp ku tamattu wala nga xiraan bi nga noppee lislaam dafa ne la kaay yow comme da ngaa tamattu wala da ngaa xiraan, da ngay loj, juutal benn gëlëm muy hadiyu nga loj ko. Gëlëm googu nag yaa ngi koy loj ca bésu tabaski ba. Boo mënul gëlëm nag, boo ko mënul ba tey xar, boo ko mënul bëy. Hadiyu nii la toftaloo, nii la gënante: gëlëm, nag, xar, bëy. Ay jamono nit ñi dañ daan loj seeni hadiyu, rendi seeni nag, seeni xar, seeni bëy, mu bari fa lool, ndawal gu bari di fa yàqu, ña fa dëkkee di loru. Bu xaj gi jeexee medd ak xet gu naqari ngir yeñ fa rendi bàyyi ko fa, kenn du ko jëfandikoo. Moo tax alhamdulilah nguuru Saudiya nose nañ mbir yi ba dara du fa yàqu. Léegi xat yu da ngay dem ca banque yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, ay ticket ngay jënd, gëlëm gu war a jar nangam nangam lay jar, nga fay nangam yooyu mu dem ca banque ba ñu jox la kayit bu koy mandargal ak ay numéro. Bu dee nag, xar, bëy kazalik.
Dañ la wax ñaata lay jar nga fay ko, ñu jox la kayit bu ko màndargal. Incha allahu bu waxtu wa jotee rek ñoom daañu la ko defal ca na nga ko waroon defalee sa bopp. Te wuutu googu ñu wuutu la ci dara nekkut ci, wàññiwul, yàqul dara ci sa xaj. Bal yiw ci nekk, ndax toppatoo gi ñu koy toppatoo ba ay nit mën koo jëfandikoo du doon lu yàqu, loolu lu ama am solo la. Moo tax képp ku tamattu wala nga xiraan ci xaj, lii mënta ñàkk. Même boo doonee faqiir lottu, amoo ko, mënoo ko, Yàlla na la waaw kaay, comme mënoo ko, wooral 10 fan. Waaw, jamonoy xaj gi faxel ba woor ci juróom-ñaari fan, boo delloo nga woor yeneen 3 fan, tilka asharatun kaamila, mu nekk 10 fan yu mat ni ko alquran jàngale. Waaye te boo ifraade benn ci warut la. Kon loo ciy déggee mooy aji tamattu wala aji xiraan am na lu nekk ci xajam daal ba da ko war a mottalee hadiyu mii. Bu mënta hadiyu mu wooral ko 10 fan yii. Ki ifraad nag moom xaj gi lépp dafa mat, dara nekkut ci, moo tax yii warut ko, santuñ ko ko. Ànd ak képp ko xaj, hadiyu war na laa warut la, boo fa mënee hadiyu ba tey loola aw yiw la, tiyaabu juree ca nekk. Bu la hadiyu warul it nga def ko tatawwu'an ci ak coobarewu, loolu lu baax la, luy yokk aw yiw la. Boo mënee gëlëm gëlëm, boo ko mënul nag, boo ko mënul xar, boo ko mënul bëy. Kon loolu it beneen firnde bu leer naññ la ci ifraat moo gën a mat ci xeeti xaj yi, ndax ba nga ca noppee moom sa lépp mën na. Waaye ba nga tamattu wala nga xiraan dañ ne la kaay nga hadiyu, boo ci lotee ñu la kaay nga woor 10 fan ci anam gi. Yàlla nag nee na dalika liman lam yakun ahluhu xaadiril masjidil haram. Hadiyu mi wala woor 10 fan yi ki mi war mooy ku dëkkul màkk, ku bàyyi ko faneen ñëw xaj ci màkk. Waaye waa màkk ak ña fa sax nga xam ne doon dëkkuñ fa, fa lañ nekk ak seen njaboot, seen waa kër, liggéey wala jàng leen fa bàyyi, ñooñu hadiyu warul leen ci tamattu wala ci xiraan. Woor 10 fan yooyu it warut leen. Tamattu nag pour mu gën a leer moom mooy xumra nga ci biir weeri xaj ba noppi toog ba xaj jot nga xaj, comme ni ñu ko waxee, nga xam da ngaa njëkkee woon xarmal ca Zul Xulayfa bu dee da ngaa jaare Madina, wala nga xarmale jox fa bu dee da ngaa jaar Sénégal jaar sa miiqa, da ngaa jógee Sénégal jaar sa miiqaat. Loolu mooy tamattu. Ku umra ji woon ci weeri xaj ñibbiwaat réewam ñëwaat xaj, kooku tamattuxul. Wala ku umra ji woon ci weeru koor ak lu ko jiitu sa umra mat, nga toog Màkk ba xaj jot nga xaj, ba tey tamattu, ndax sa umra gi nekkul ci biir weeri xaj. Kon tamattu day fekk sa umra gi xewee na ci biir weeri xaj gi. Weeri xaj moo tàmbalee ci bi weeru koor jeexee, koor yi tàmbali, ba noppi nga toog gannaaw umra ga ba xaj jot nga ànd ak xujjaaja daal di xajaat. Léegi yow mi doon ifraat nag def nga ngën ji xeeti xaj, waaye comme Màkk sori na dem gi yombul, bala ngaa ñibbi nga xumra, xaj gi jeex na tàkk ba nga jógee Mina gannaaw fani sànni jamra ya. Waaye dañ laa digal boo ko mënee nga jógee Màkk dem fu ñuy tuddee masjidu Aïcha, jumaa ju mag jooju ñu tuddee sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Dem boo demee oto yaa ngay daw dem ak ñëw jamono ju nekk di yóbbu ña fa bëgg a dem. Loo fay wuti nga xarmali fas yéene umra, dem masjidu Aïcha nga julli fa ñaari rakk, fas yéene umra daal di ñëwaat Màkk, wëraat kaaba gi, doxaat Safa ak Marwa. Loolu boo ko defee sa umra mat. Xam nga umra moom xarmal la, wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, jeex na. Loolu daal boo ko defee ifraat nga ba sa xaj jeex, umra nga, mën ngaa takk say bagage ñibbisi. Nga bàyyi xel ne yenn jafe-jafe ak coow ak yenn yooyu dégg ci xaj gi te du noonu, ñu ne am na ko def nangam lu defewul, wala nangam a ngay xew lu xewul. Man ngaa wax ne lu bari ci loolu ñaare ma ngay juddoo ca ifraat, ca tamatu ya. Ndax lan? Kii xarmal xaj nekk ci xarmala mu wóor ko ne moom bu dee góor la yëreem daan sol sax sañu koo sol, dafa am nu muy soloo, ku ko gis xam ne kii ci xaj la nekk. Solin woowu bu ko tàmmul léeg-léeg day xaw a métti ci moom. Waaye sañu la laal parfum, sañu la wat benn kawar ci yaramam, ñu tere ko, sañu la sol mbaxana, sañu la kaalawu, sañu la takkam montor, du takk dara. Yooyu dafa am lu mu koy dimbalee, am lu mu koy fàttali. Loolu da koy def mu ne ci xaalu bi yëg ne moom ci xaj la nekk, du tala xuloo, du tala xeex, du coowaloo, waxumaak yu xaraam ya, jël lu moomu tëg tooñ ak yépp da koy moytu ndax daa nekk ci xaj.
Wuute ka tamatuoon moom bi mu ñëwee Màkk ci benn bis bi rek wër na Kaaba gi, dox na Safa Marwa, daal di summeeku delluwaat mel na meloon, sañ a def yëpp yuñ tere woon ngir xaj gi. Kooku bu sàgganee tuuti mën naa fàtte ne mi ngi ci xaj, mën naa fàtte war maay barab bi mu nekk, jàppee boppam ku nekk Sénégal ak ku nekk ci beneen dëkk, ba mën a dugg ci yu ne. Moo tax bari na yooyu dégg ci xaj gi ci ñu mel noonu lay bàyyi ko. Lii yëpp rek ngir nga gën a gis ne ifraat métti na nag, métti na, ndax xarmalee Madina dem Màkka nekk ci sax xarmal di moytu yëpp yu ñuy tere ko xarmal mu lu mat 10 fan wala lu ko ëpp wala lu ko jege, loolu xaw naa métti, waaye nag moo gën. Alhamdulillahi rabbil alamin. Balaa ñuy jeexal ñu fàttaliwaat keroog ba nga jógee Arafat ñëw fanaan Muzdalifa, nga xëy muy bésu tabaski nga dem Mina war a sànni jamra. Foofa benn jamra nga fay sànni muy juróom-ñaari doj ca jamratul Aqaba, benn jamra képp nga fay sànni juróom-ñaari doj. Waaye ba nga demee Màkk def say tawaaf ifaada ba dellusiwaat Minan war a toog 2 fan wala ñett di sànni jamra, moom saa boo xëyee ba zawal jot, tàmbalee zawal jëm soowu jant ba waxtu wala soob, yaa ngi sànni ñetti jamra yoo xam ne bu ci ne juróom-ñaari doj nga fay def. Waxoon nañ ko ca biir, lii mooy cosaan ci xaj, waaye mel na ni xaj yu mujj yi bari na ci Sénégal yi buñ jógee Musdalifa dem Mina ca bésu tabaski ba sànni jamra Aqaba, dañ leen di toogloo ñu toog bañ a dem Màkk ndax daa metti lool, ñu yendu fanaan xëy sànni jamra ci fani Minan yi ñaar wala ñett doora dellu Màkk. Buñ demee Màkk doora def tawaaful ifaada. Waaw, donte lee ñu waxoon mooy li gën, mooy cosaan, moom la yontu jàngale, moom la def, waaye lii it baax na. Ku yéexee def tawaaful ifaada ba gannaaw 2 fan bésu tabaski wala 3 fan nga door a dem Màkk def sa tawaaful ifaada, loolu yàqul ci sa xaj dara. Waaye gënul de, rawat na yow mi am kàttan ak wér ak man-man. Doonte ñay organiser xaj ga nee nañ la ñun duñ dem Màkk tey, oto yi duñ dem, dañuy toog ba sànni jamra yi ba noppi def ko benn yoon dem mu jeex. Yow boo amee paas, boo mënee dox, boo mënee def sa yeneen pexe ba dem defi sa tawaaful ifaada dellusiwaat, loola mooy li gën. Ku xaji ba xajam jeexit mu war a ñibbisi, wasxab hadiyata surur wadxul duxan wasxab hadiyata surur ilal aqaribi wa man bika yadur. Maanaam sërica màkk yi léeg-léeg mu sonal ñu bari, waaye nañ xam ne sërica màkk dëgg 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 mooy zamzam, mooy sërica boo xam ne ku la ko jox mu nga mën a waat ne lii moom màkk la jógee, moom mooy zamzam. Yeneen bagage yi ak bagage bu mu mën a doon, mën naa màkk lañ ko liggéeyee, mën naa Chine la bàyyeekoo dem màkk wala Dubai wala beneen réew. Moo tax yooyu ak ni jamono ubbeekoo yi ci ëpp wala sax yëpp mën nga koo am fii ci Sénégal. Ñenn ñi ci yeewu sax dañuy jënd sëriñ yi denc balaa ñuy dem, daanaka benn la, parce que boo ko bëggee jëndee foofa mu diisal say bagage, te ci avion yi lay indi dafa am quantité bu ñu la may sañoo ko weesu. Xoolal bagage yi gën a yitteel yu mënta ñàkk nga def ko bagage yooyu nangami kilo yañ la may, yeneen ni ci des yëpp nag waaye nga jëndee ko fii te bañ a lab ci géejug fitna it, dugg ci sërite yeeg aada yooyu nga xam ne mën naa dem ba diis a diis metti lool te du farata nag. Ku ko mënul du sunna ci yow, kenn digalul lu ko, bàyyi ko. Waaye la gën a moytu nag mooy puugariwu ak mbumbaay mii xew gannaaw xaj, ay nganale. Nganale moom feeg ay ziyaara la ak i ñaan ak joxe ay ñam ngir Yàlla ndokkeelante, ah mën naa am aayul dara nekkut ci. Waaye nag bu ca caaxaan duggee te mi ngi am de, ñu xaji màkk ba ñëw ñu tàntal leen, rayal leen ay nag, indi tëggkat yaag waykat ya, ay góor ak jigéen jaxasoo di wayeeka taasoo ka tëgg ak di fecc ne dañuy ganale benn Alaaji. Loolu mandargaam te xeedi la, loolu aaxiru zaman la. Ku jugee ci xaj màkk li ñuy séentu mooy Yàlla jéggal la lépp loo defoon ci bàkkaar, nga set wecc mel ni kuy door a ñëw ci àdduna tey, ni ko yontu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëw amoo looy def lu may ñi ngi lay ganale ci anam goo xam ne lépp ay mooy Yàlla la, ay bàkkaar la. Loolu tegtalewul xaj gu baax, tegtalewul xajjun mabruur goo nga xam ne moom la yontu waxoon ne amul fay lu dul aljanna. Yàlla na Yàlla defal xujjaaj yépp xajjan mabruura wa sa'yan mashkura wa zamban maxfura.
Mbooleem ñi xaji wulit, Yàlla na suñu borom jàppandal leen wërsëg ak wér ak kattan bañ man koo jooxe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.